Boo dee dem Yàlla moo fekk diw ngay wax.
Aleykum salaam.
Soxna si, na ngeen def?
Ñu ngi fi sant, ñu ngi sant bu baax, sëñ bi.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bi.
Di Sen TV la. Waaw, Mame Talla, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Ñu ngi lay ziar, sang bi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Di leen ziar te rafetlu seen émission bi.
Jaajëf, merci beaucoup.
Émission moom daanaka Sénégal ngeen ko defal, ndax képp ko xool ku nekk rek gis ci boppam.
Déet. Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Man mii di wax ak yéen, dama leen a seetaan ba mu yàgg, ma ne mënuma leen a ñàkk a woo.
Ndeysaan.
Ndax lu war a mat 2 semaines ci ginnaaw, sama soxna dafa dund lu mel noonu. Hôpital bu ma Abdou bu Tiwaawoon. Yàlla dogal Mbàkke gii fi la nekkoon ci man. Ba nekk aneta nekk ba am 7 mois. Yàlla dogal maanaam mu dem Tiwaawoon. Dem demee def dernière visite am. Fekk yóbbaale na ay résultats yu mu jëlee fii. Bañ demee ñoom dañ ne ko résultats yi duñ ci sukkandiku. Am lu ma jaaxal lool. Ndax damaa jàpp ne ñoom te médecins yi nekk Sénégal yëpp seen formation Sénégal lañ ko defee.
Waaw.
Ku jógee Mbàkke dikk nga ne ko du ma sukkandiku ci résultats yi jógee Mbàkke, ma xaw maa jaaxal.
Waaw.
Keroog bi ma waxee loolu, ma ne ko man de comme yaa ngi foofu maa ngi fii. Lépp lu dal sam xel say ba nga def, waaye li dal sam xel mooy comme sa taaw Dakar nga ko amee woon Philippe Senghor, su ma sañoon nga dem foofu.
Waaw.
Mu ne ma waaye gars yi jàmbaar la, ma ne comme jàmbaar na kon baax na. Yàlla dogal ñu def loo ko benn analyse bi ñu doon wax naan résultat dañu ko jël, mu defaat ko.
Waaw.
Bi ñu ñëwee indi résultat yi, ñu ne ko da nga defaat beneen analyse parce que yow gis nañ ne doo mën a accoucher normal.
Ah.
Mu defaat analyse boobu. Keroog jour bi mu leen dem di yóbbu résultat yi, sage-femme bi moo ne ko da ngay dem ba lundi parce que day taw. Mu départ dem dellu Taïba Ndiaye. Ba mu demee, Yàlla dogal avant lundi rendez-vous samedi mu war a accoucher.
Waaw.
4 heures du matin la fa ñëw. Te ñoom bind nañ ko ay kii, mi ngi ay analyse am, mi ngi ay écho moom yëpp.
Waaw.
Ñu ne ko doo accoucher normal. Mu ñëw 4 heures du matin ba une heure ñu du ko mataloo.
Dégg nga.
Ah.
Te mi ngi ay kii itam yëpp, ñu ne ko doo accoucher normal. Man affaire bi xaw maa jaaxal ndax koo xam ne yaa ko bind ay kii def loo ko ay analyse.
Ah.
Ne ko doo accoucher normal.
Ah.
Mu ñëw nga di ko accoucher, di yokk ko en même temps.
Fay def tam.
Ah.
Yokk ko ba pare ba ay une heure ñu soog ko opéré.
Xoolal loolu.
Xam nga 4 heures du matin kooku di ko matloo, koo xam ne xam nga mënut am doom, ba une heure bi ñu ko opéré doom ji dafa décédé, dafa dem.
Ah, loolu metti na de, metti na de.
Léegi moom ñàkk na doomam, ñàkk xaalisam, ba fii may wax ñu ngi ci 22 jours yoo xam ne si ne xale bi waa ji mënut a toog ndax xale bi femme bi.
Oh, allahu akbar.
Bi mu demee, billaahi, ndax opéré, ndax yokk bi ñu ko yokk.
Mënu toog.
Bi mu demee ci médecin Taïba Ndiaye boobu, mu xamal ko ne ko yow maa la bindal kii ne demal hôpital Tivaouane. Ba nga demee ñu wuruñ la woon sax di la jéem a naan dañ lay mataloo, dañ laa waroon opéré, ba nga àgg dañ laa waroon opéré. Yow léegi yokk nañ la, wëlbatiku maanaam opéré la, sa doom faatu.
Opéré la. Wallaay wallaay.
Doom ji.
Ñu ba démb la demaat hôpital ba, ñu agent bi nekk hôpital Taïba Ndiaye ne ko ñi ñu la aggravé bi ñu ko ñëwee ñëw bi baaxul. Parce que bu wéree ci nii mën naa yàq sa ëllëg, mën naa yàq ëllëg sa àdduna, ndax doo mën a sëy, ndax nee na dafa xat.
Xoolal loolu. Dañ koy teppi
Ni ñu ko ñëwee dañoo ñëwaale ci bopp.
Day xat, day xat.
Dañoo ñëwaale ci bokkul. Mu wëlbati ko demaat fa, ñu ne ko dañ la bind ay garab yoo xam ne boo ko naan yàgg-yàgg day bàyyi. Xam naa ñoom xam nañ ne def nañ erreur.
Waaw.
Ñu bëgg cee génn ci noonu.
Teppi wuñ ñëw bi.
Sama xol nag sama xol métti ci ba loolu ba léegi loolu laa mënta wonaas man, parce que man ba ma njëkk a découragé ci ñoom rek mooy maanaam biñ ne duñ
Déedéet, seen erreur ñoom.
Loolu moom erreur Nii mu ko waxee.
jël résultat yu jógee Mbàkke.
Moo amee sax.
Waaw, léegi nag alors rey nañ sama doom, sama soxna ci yàq addunam, ci lañ toll fi loolu instant bi. Ndax koo xam si yow ñu ngi la yow koo xam ku ñu war a opéré lan lañ la aggravé, loolu ma jaaxal.
Tey Yàlla.
Ay waay.
Ah wallaahi alazim, lii dund naa ko, moo tax ma seetaane seen émission man leen mënumaa ñàkk a woote.
Jërëjëf.
Man li may wax nëbbatu ma làqatu, Abdourahmane Bala tudd, maa ngi dëkk Mbàkke.
Leer na, leer na.
Waaw, ñu ngi leen di ziar nag bu baax a baax tey rafetlu si émission, parce que lii ngeen def defu leen ko kenn, Sénégal gépp ngeen koy defal.
Alhamdulilah.
Jaajëf, sant.
Wallaahi alazim, lii dund naa ko ci semaine bii.
Jërëjëf.
Ñu ngi leen nag ziar baax a baax, di leen jaajëfal.
Dramé.
Lii ñu ko def erreur la. Xam nga lu tax muy erreur ak ñàkk a mën.
Sama yaay sama yaay ak Fall nag ñooy mujj di émission.
Xam nga lu tax muy erreur? Xam nga lu tax muy erreur? Épisio bi ñu ko defal dafa am fu jigéen di toll, fu doom ji di toll, ñu soog laa épisio. Waaye doom bu génnagul nga xamante ni dem na ba ñu opéré ko, ndax foofu doom ji bu fi tolloon ñu épisio ko rek, force day génn. Kon épisio boobu dafa teel. Kon moom tooñ nañ ko.
Man dafa am lu ma jaaxal.
Épisio bi day mi ngi tas dëkk bi.
Dafa teel.
Mu ngi tal,
Man mii di wax ak yéen dund naa ci loo xam ne bés dina ñëw ma bind ci livre.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Dund naa ci loo xam ne presque man rek faatu woon naa.
Allahu akbar.
Wallaay.
Njaga.
Dama mënta wax rek.
Beneen bi may laaj mantu.
Ñuy subir loo jigéen ñi.
Wallaay metti na, metti na, maladie rek, neel maladie rek.
Ko waxul dund nga ko.
Parfois
Te man dund naa loo xam ne xam naa ne sàggante la.
Wallaay sàggante la, bari na.
Xam naa ne sàggante la parce que nit a ngi
Am na ci.
Bari na.
accouché ngay jaay ay cuub ak di def yoo xam ne.
Waaw, ay cuuraay.
Du yoon.
Ci hôpital.
Xam nga lu tax du yoon?
Mais jigéen ñi dafa am lu ñuy jooy chaque jour.
Doy waar.
Parfois ñu bindal la ñu ne da ngay def échographe ci Absa, yow nga dem defee ko ci Mantulaay, nga ñëw jox ko sage-femme bi, sage-femme bi day kaas ba mer.
Xam nga Xam nga da ngeen maa dagg, mais neewoon naa la kon système bi mooy changé.
ni la lu tax demoo ci Absa. Lu tax, lu tax?
Xam nga foofu laa leen doon leeralal.
Te appareil yi benn la.
Bi nga nee ma garab yi loolu du yoon, man ne la foofu laa lay leeralal, kon système bi mooy changé.
Mooy.
Xam nga mooy lan? Tey yow da ngay am usine de garab tudde ko paracétamol, kii am usine paracétamol boobu mu tudde ko Novelas. Ndooy am tudde ko Mam Sidi, mais garab yi benn la. Yow nga ñëw ci man mii ni ma sama garab yaa ngi nii, léegi dimbali ma, sama garab yi dina dugg na jàll. Délégué yi ñooy ñëw dugal garab yi, toujours ngeen gis ñu yor saak yi, ñëw romb malaat yi dugg.
Délégué yooyu beneen débat la.
Waaw.
Suba.
Suba, très bien, lii duñ ko
Parce que da ngay nekk urgence, du nekk ci bureau yi.
Très bien.
Ñi am ful la ñëpp. Bala ñoo jël délégué seen consultation.